Comprendre. Ayca, ñu dem Maam Sidi.
Yoo xamante ne daal depuis 2010 maa ngi ko doon dund, waaye nag dafa gën a grave instant yi toll, parce que dama dëkkoon ak ay xale daal, xale yu góor. Dama dëkkoon ak ay xale. Maanaam daal def leen comme yaay, man rek maa fa nekk jigéen ak sama doom bu jigéen. Ñu des ñëpp ay góor lañu, mat nañu 20 personnes. Léegi nag ma uuf leen, yaatal leen, def leen comme ay doom. Mais dama doon dem di liggéey di bàyyi sama doom foofu, sama doom bu jigéen bi. Mais nag ma yar ko ci fulla ak fayda. Xam ne su ma ko bàyyee sama ginnaaw dara du ma jaaxal. Ñu dem nag, wax dëgg Yàlla, bu ñu ñëwee ci toog sama salle di seetaan télé, jël samay doom yu ndaw yi daal uuf leen, ku ciy dem yóbbu loo am jëndal leen. Xam nga dem ku bëgg doomam dof la, nga bëgg ko. Ñu dema dema dem ba si yàgg, aw ma doole nag, waaye saa yu ma dama ne sama doom ji, saa yoo toggee ak lu mu mën ci doon taajal wool ñëpp ndax njaboot su toggee woo leen, ñoom ñu ñëw lekk. Ñuy dem di dem di dem ba si yàgg, mu am ci ñoo xamante ne ñaar ñoo xamante ne ñeneen sama doom bu jigéen bi dañ koo nopp, bu ko dugal affaire yu caaxaan. Sama doom bi ne leen comme loolu la, seen tànk bu leen dugg ci suñu saal, ndax dama leen defoon comme mag, sama yaay def leen comme doom. Man boo ma nee jaar xaw ma ñàkk ma fay def. Comme nag loolu moo ñëw suñu diggante nag, kenn ku ne nga téye sa bopp. Loolu nag en dox seen diggante, ñu koy ñu xaare ba ma liggéey, ñu koy wax wax yu sew, di ko gaaruwaale, mu wax yi kenn xamul. Fekk man kër gi man maa yore entretien bi, maa jënd sama omo, jënd sama eau de javel, raxas douche bi yëpp, sama doom raxas ba mu set, mais mosuma leen a laaj dërëm. Ñu yëg nag ba xatal ko ci loolu. Sama benn dëkkandoo moom ma woon signalé ma ko. Ma laaj sama doom, mu ne yaay bul dugg ci yooyu, borom dëj bi mën naa jooy dëjëm, bu leen sax wax dara, bàyyi maa ñoom. Benn bés samedi ma dem gàddu sama saak ne maa ngi liggéey, boobu maa ngi dëkk Grand Dakar, dem ba ca yoon ba, ma toog ci banc ñaari tali yooyu, toog fa toog fa toog fa ba mu yàgg, ma xam ne ñoom ñëpp yeewu na, sama doom nga raxas duus, ma wàññeeku woon ndànk ñëw ba ci escalier yi, ma taxaw fa. Ci laa dégg nag ma muy rax naan ko waaye yow bul sangu, bàyyi bindaan mi raxas, waaye gaaw a raxas, waaye yow xanaa xamoon ne bindaan nga dañ lay fay, ay wax yu doy waar. Mais sama doom ji ko am fulla la, sama doom ji ne dinaa leen mën nan la mbindaan di mel. Juste nag ma daal di yëg nag, may itam waxu yaay daal di may jàpp ak njureel. May leen ak ko yéen nii ngeen di nekk sama doom, daal di nag xas leen nag, ñu waxante foofa daal, ma xas leen keroog, daal di dagg nag relation bi. Keroog laa ko def sama relation ak ñoom. Léegi sama doom bu ndaw a ndaw bi nga xam ne ay 3 at 4 at la am, dañ ko def leen muy noonu bu ñu ñëwee yóbbu seen néeg yi. Mu am benn bés may dem di sangu ji, comme man dama tëj sama buntu di liggéey sama yëpp samay balaa sama balcon. Am benn bés nag ma ubbi di sangu ji, doom bi ndaw bi ne génn ba dugg ci benn néeg ba. Benn néeg ba nag bu ma rombee ba rido bi naaw, laa gis ci benn genre kii ordinateur, ma gis fa ñuy génne image bi ku jigéen daal ko xamante ne solowul dara. Ma dem ba du sama teg ndox mi, sama xel ñaar, ma ne waa man ani sama doom. Léegi ma wàññee ko waat laaj sama doom, ma ne ko an diw? Mu ne ma diw est-ce que génn nekkul fa néegu xale yu góor yi? Mooy woo ko diw diw, mu ne ma ah ci biir néeg ba ma seen image ba ci laa gis sama doom rek, ma daal yëkkati ma ne ko waaw.
Doom bi ñaata at la am?
Sama doom boobu ay 4 at la am, 5 at.
Jigéen la.
Mooy sama caat, góor la. Ma daal yëkkati bu nga ne ko waaw yow diw, yow lii ngeen di teg sama doom ji toog fi? Mu daal ne ma laa ñu sax fàtte woon nañu diw ngi fi de. Mu jël xale bi dóor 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 ba mu bëgg a dee, ma ne ko di nga duggati fii, di nga duggati fii, dóor ko ba mu bëgg a dee. Ma ne ko fi duggatee ma acca dugal ci biir, daay dugg daay ki ndax ba muy dugal tëj sama buntu di liggéey yëpp samay balcon, comme jaama amatul. Noonu laa defoon ak ñoom. Ah ñega ñu continuer ci noonu, continuer ci noonu, ba doomi bon kër gi moom it xale góor la, ci kaw lay jóge, bu amee ay jigéen ay gel day dugal ci ñoom ci seen néeg. Loolu yëpp daal ma xool situation bi nu mu demee, sama xel dalatul, ma bàyyi sama liggéey ñëw ci kër gi toog, jël sama doom bu jigéen boobu utale ko liggéey, moom mu dem liggéey. Sama doom bu jigéen mun am ne ma yaa ma jur, yar ma, xam nga sama jikko. Ma mu ne waruma laa yàq sa liggéey. Mu ne waat naa ko Serigne Saliou mi nga gëm ne maa ngi ñoom fii ba géej gi fee moo lu ma dara. Dama dem liggéey ji, yow xam nga ma ñàkk ba fayda. Mais tega sama xel dalatul, mu dem uti liggéey, man ma toog. Mu liggéeyee fi un jour, mu ubbi sama néeg, mu tàngaay la, mu ubbi sama palanteer tega am na kër borom kilifa papaam. Man maa ngi ci suuf, ñu ngi ci kaw, mais dama toog ba ay 2 heures du matin gis ñaari nit ci kaw. Ma woo sama yee sama borom kër, ma ne ko man ñii ma filmé ñaar ñooñu nag dañ ma dul filmé, man mii ci seen.
Luñ la, mais boobu yaa ngi ci boobu foo nekk yow?
Maa ngi ci biir néeg bi ak sama borom kër.
Da ngaa ubbi woon fenêtre bi?
Waaw, ndax dafa tàngoon.
Ok, ñu ñëw ci fenêtre bi.
Benn ñu nekk ci benn étage.
Waaw.
Gis leen ci benn étage bu ma dendal ñu tiima.
Waaw.
Léegi ba ma nee sama borom kër waaye ñaan ñee taxaw nee na daa mel dañuy film ne déedéet. Donc nga sama borom kër loo ko wax ci nit mu ne ma loolu mënul nekk, mu ne ma déedéet loolu mënul nekk. Mais film wuñu de, tàngaay bi la seen soxla la. Njaga loolu ma waxoon moo am, ma génn taxaw sama balcon ba 3 heures du matin gisuma.
ñu génn, gisuma ñu te ñu ngi ci biir kër gi. Buñ dëkku ci kër gi muy kër gën dendoo, ndax kër gi ñu dëkk dañuy caabi seeni kii, ndax kër kilifa la, mais kër séeréer yi ñu dendal étage ba da ngay jéggi dugg di génn kii, ndax ñoom dañ tëj seen buntu, kër locataire la. Ñaga affaire boobu ma dawal ko dawal ko ay weer, ma commencé di encaissé ay wax yu ñaaw. Maire baa ngi di ñëw, maire bu nangam bi, maire bu nangam bi. Kon dama doon wax ni film am na.
Léegi bi ngay filmé, bi ñu lay filmé boobu, da ngaa taaloon sa lampe?
Déedéet, sama lampe tàkkul woon.
Kon nu ñu def ba am image bu nu kon mënuñoo am image bu leer?
Li ma jaaxal nag mooy ndax keroog rek lañ ko def njaga, ndax bésu keroog rek la woon. Ndax bésu keroog laa leen gis, est-ce que yàgguñu ko def?
Ok.
Dara waruma ci.
D'accord.
Mais ba fii ma toll nii nag, affaire boobu lañ jël nag di ko xeex njaga. Fépp fu ma commencé liggéey, image boobu fekk na ma wax ju ñaaw ji tax na ma bàyyi ba fii mu nekk.
Kon da ngaa jàpp ni jël nañu benn vidéo ci yéen di ko partage.
Man loolu laa xalaat.
Ok.
Ndax njaga, kaamir laa la bëgg a indil doo sama loxo ne barke Seydina Mohamed, barke Sëñ Saliou sama sang bi, mosuma mooy sama borom kër gi, te maa ngi ci 30 at man ak moom di sëy, kenn mosuma àtteeg moom. Ma góorgóorlu loolu di sëyal sama borom kër bu ca Yàlla tax, jël sama njaboot yi yar leen, ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi bokk sa daayira, nekk yore sa xasaay. Kenn ki homme de tenue la, kenn kaa nga ba Maroc, sama caat mi rek am na def. Mais njaga, samay noonu yàq na samay der ba fu ma génn ñu ne ñu nga ne njaga. Dem naa Poroxaan, dem màggali Poroxaan, image bi fekk ma fa, wax ju ñaaw jooju yàq sama màggal. Dem naa Touba, sama kër sëriñ, bu jot sama doom yi dañuy gaare oto, ma chargé wu ko ànd ak sama waa daayira, dem yóbbu sama xéewal sama kër sëriñ màggali. Njaga, image ba fekk ma fa ñu tilimale ci sama der isam. Njaga, jamono ñu toll bokkal liggéey, ñuy paasante image ci biir kër di wax, te mënuma aw ma droit dem tey ci benn loxo. Njaga, muy lu ma dund lu doy waar yoo xamante ne sama der tilim na, sama der yàqu na ci àdduna bi. Te wallaahi wallaahi, kaamir laa bëgg doo sama loxo ne mosuma sama borom kër, ñu ngi ci 30 at, ak sëñ dinaa ma xamee.
Yow sa problème mooy fan lañu war a mën a jëlee sa image?
Sama image, loolu sama problème.
Léegi image bi ñu waxtaan.
Waaw.
Image bi, yow lan nga jàpp ni moom mooy image bi?
Image bi li ma jàpp mooy ci wax yi ñu laa mën a jàpp, ndax image bi teguma ko, waaye foo romb maire bu nangam tan maa ngi nii ki naan maire bi moo dugg wax yi sax. Man rus naa ñetti sax yow li ñuy wax, ndax naa kersa di ko wax, ma di ko dund barke Sëriñ Saliou Mbacke sama sang bi. Maire bii moo dugg nangam taan, maire bi kañ nangam, wax ju ñaaw rek nga dund jaar. Te bu fekkoon ne dama ko jëfe woon du ma naqari, waaye billaahi wallaahi, alxuraan laa lay dóoral sama loxo, musuma mooy sama borom kër. Sama borom kër xam na bu baax, sama njaboot xam na bu baax, njaga, sama mbokk xam na bu baax, mais saay saay fam lay yàq doo ko xam. Sama doom moo ma jëlee appartement dugal ma ci, macha Allah, boo egsee sama kër toog mais yëf dafay mel ni njaga dafa rax soxor, ndax fii ma nekk nii dëkkatuma foofa, toog naa fa bu yàgg Grand Dakar, maa ngi jàmm aw ma salaam. Image boobu may na ma noonu ba fu ma dëkk mu indil ma ay noonu ak ay xeex ñi ma dëkkal la même chose. Kooki nag du ma xaru nag, ndax jullit laa. Sëñ Touba laa gëm ko, parce que sëñ Touba du ma rey sama bopp, du ma xaru. Sama njaboot gi ma yar leen nii ma leen yare ba ñu màgg, ma dem bàyyi leen moo ko.
Ñu résumé.
Ngoog Ndiaga, dañ koy bàyyi mu jéem a résumé parce que peut-être xawut audible bu baax a baax. Di jéggalu nag ci ñi nga xam ne ñooy seetaan. Faal nga résumé nu la nga xam ni moom moo di thème bi. Liñ ci mën tënk mooy soxna la soo xam ne dafay sëy jëkkëram, ay yu mel ni bëgguma wax maam Sidi, dama ko rus ci.
Maam Sidi, waaw.
Yu mel ni MD.
Waaw, MD, waaw, c'est vrai. Jërëjëf Mantou. Ab jeeg la boo xam ni daa jekk ba ci àgg vidéo mi ñu koy partagé. Nee na dem na ba xat fa mu dëkk, dem tuxu ji feneen, mais dafa mel ni foofu nag fa la vidéo bi sax gën a siiwee. Nee na day romb ñu wax ni ko kii mooy jeeg bi mën a def nangam, di ko wax wax yu ñaaw. Am ñoo xam ne sax dañ koy mere ci vidéo ba, ndax kat moom sib soni woon na benn guddi ñaari xale yoo xam ne ñoo ngi woon ci benn terrasse. Nee na mel ni lu yor seen portable. Bi mu waxee jëkkër ji ni ko ñee dafa mel ni dañuy filmer, mu ne ko ah, da ngaa ñaaw njort rek. Nee na lañ dem ba ca kanam gis ni vidéo bi ñoo ngi koy partagé. Mantu, nee naa ko ndax guddi googu xale yi mën nañoo taxaw fa ñu taxaw di la filmer? Je pense que mënta ne ci portable ci guddi gi. Moom ci boppam mu tontu ma ni ma est-ce que boobu rek lañ ko njëkk a def? Problème bi nag mooy moom ci boppam mantu mooy vidéo bee ngi partenaire vidéo bi, te ni ma njotee te dégg information bi, su ma juumul moom mooy moo jëkkër ji la ñu filmer ñuy sëy, mais vidéo boobu ñoo ngi koy partagé. Léegi nag partagé boobu nga xam ne vidéo bi ñoo ngi koy partagé te xamul kañ lañ ko filmer moo ko jaaxal.
Ah, xam nga lii bu dul tooñ nu mu tudd fa?
Tooñ la.
Ah.
La tudd.
Même su nekkoon da doon bàkkaaru sax, amul droit di génne vidéo.
Yo, kenn amul droit di ko filmer.
Waxuma laa na ba muy sëy ak jëkkëram.
Te plus de 30 ans de mariage.
Mariage, wallaahi.
Nee na ay doomam Kuréel yi
Am ci ay doom yu mag.
ñii ay kilifa lañu, wallaahi, wallaahi.
kenn ki tukki Kenn ki caat mi am na BFEM. Caat mi am na BFEM.
Am na BFEM, waaw.
Xam nga tamit.
Nee na fu mu romb ñu ko xool vidéo bi.
Ci mag.
Ci mag.
Lii rusulu na, ñaaw na.
Mantu, da nga ciy jànge.